Jërë ngeen jëf mbokki internetu Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Mu nekk ci mbégte mu am solo ci ñun ñuy ànd ak yéen saa su ne ci lépp lu ñëwal actualité politique bu Sénégal. Tey ji également ñu fas yéene taxawaat faram fàcce benn ponk jëm ci li xew. Amaana barki démb gis ngeen la coalition Diomaye demoon Mbour def benn meeting bu am solo. Tey jii suñu doyen, suñu papa également, di monsieur le ministre Mamadou Diop Decroix teewoon fa, yëkkati fa kàddoom ci benn discours. Loolu bokk li nga xam tax na ñu seet si ko këram tey, jël li nga xam ne moo di gis-gisam ci situation politique bu Sénégal, fa si ne faram fàcce ponk bu yaata yaatu. Bala ñuy commencé, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. Monsieur le ministre, nuyu nañ la, ziar la, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet Sénégal 7.
Jërëjëf Bachir. Maa ngi lay sant. Di sant Sénégal 7 ak technicien bi ci li ngeen ma gane si tey, dalal ma ci seen ëtt bi, internet Sénégal 7. Maa ngi leen di nuyu également ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan ci Sénégal 7.
Alors ginnaaw bu la sante, ñun tamit gis nañ que ni bërki démb la coalition Diomaye demoon na Mbour, amal fa benn meeting politique boo xam ni depuis bañ ko tabee ba léegi, moom président, 2 at boobaak léegi mu jiite réew mi, moo nekk meeting politique am bu njëkk ci réew mi. Tey monsieur le ministre, ma gis la nga teew fa démb, yëkkati fa benn discours bu am solo jëm ci la situation politique du Sénégal. D'abord sa teewaay ci meeting boobu, ana lan moo ko waraloon?
Ah waaw, man xam nga leader politique la, di jàppale mouvance présidentielle bi ak sama parti. Jaadu na su amee activité comme li amoon ca Terra meeting ba. Demoon na, dañ ma invité woon. Bii itam ñu invité ma, ma dem ci. Maa ngi gërëm waa Diomaye président ci li ñu ma dalal Mbuur, ba pare jox ma fa kàddu. Ma waxtaan ak sénégalais yi ci li nga xam ne jàppoon naa ne lu ma ñor la, lu ma bëgg sénégalais yi dégg ko. Loolu moo waraloon sama teewaay foofu.
Alors ci sa biir kàddu dama dégg nga ni le président dafa woote à la cohésion sociale. Sa kàddu La cohésion nationale du moins, oui, je me rectifie, la cohésion nationale.
Nationale.
Alors tey jii situation politique bi ñu dund 2 ans boobaak léegi, au sommet de l'État dañu am président, un premier ministre d'autre part. Pourquoi vous avez parlé de cohésion nationale?
Dama cohésion, unité na, unité et cohésion la.
Oui, nationale.
Unité et cohésion. Maanaam nit ñi dañoo war a ànd ba noppi déggoo. Loolu programme la bu rëy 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 rëy. Président bi loolu la wax bi nga xamee ne le 2 avril jox nañ ko lenge yi, maanaam mu yor signature bi léegi. Ci discours bi mu njëkk a def, loolu la ci wax ne mi ngi woote ci sénégalais yi ñu mën a ànd ba noppi déggoo. Unité et cohésion moom la woote. Man boobaak léegi ci loolu lay gëstu, di ko seet. Wax naa ci Mbuur ne Sénégal, ku nekk xam na situation bi mu toll.
Oui, c'est compliqué.
Addina bi, Bachir, bu fekkee ne bàyyiwunu xel ci ni addina bi di doxe, dina du dem ba dugg ci pax moo xam ne lanu cay génn dina jafe trop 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 trop, te xalaatuñu ko, noo ngi mel ni dara xewut. Man loolu bokk na ci li gën a wàññi samay nelaw. Guerre bi am Mali, am Burkina Faso, am Niger, am Nigéria, nga xam ne ñooñu daanaka ñooy sunuy dëkkandoo, ak instabilité bi am ci sunuy frontière, ma tudd ci benn rek muy Guinée-Bissau, ak bor bi nga xam ne réew mi gàddu na ko, kenn xamut nu mu toll fi ñu toll tembe, ak guerre ba am Moyen-Orient.
Boo boolee loolu jàngat ko, ay la yéwén, da ngay gis ne kon même li ma wax lépp bu amutoon, ànd booloo nekk benn danoo war. Waxantuma laa nag lii ma la wax am ci àddina bi ak ni muy doxee. Xëy na waxtaan wi dina ko mayewaat maye, parce que àddina bi ni muy doxee, bu nu ko jàngatut du nu ci génn.
Duñ ci génn.
Waaw, moo tax ma def jàngat boobu, dama koo tënkoon nag ci Mbuur. Waaye comme tey noo ngi waxtaan. Mbuur 8 minutes laa wax, bii moom xëy na ma man cee wax 20 minutes wala 30.
Mais ci biir loolu dama la dégg, monsieur le ministre, nga ni bu njëkk tubaab yi dañu coloniser woon. Ci li ñu nekk ni di ko dund, buñ ko bàyyiwul, buñ demut a jël ay mesures ci suñu bopp, mën nañ dem ba da nga junjaat comme si cette colonisation mën a dikkaat, mais d'autres formes. Loolu loo bëgg a wax foofu noonu?
Ci lu wér, amul werante.
Mais une colonisation au XXIe siècle.
Xam nga, àddina dafa am lu tubaab yi tuddee droit international. Maanaam ponk ak sart yi nga xam ne moo likkale réew yi àddina bi ginnaaw bu deuxième guerre mondiale jeexee. Maanaam kenn warta attaqué sa bon d'abord deuxième guerre mondiale, Afrique la mu fa ñàkk ci ay bakkan. Seydi El Hadj Malick Sy, ab taawam Seydi Ahmed fa la des. Serigne Fallou Fall di wax nañ taaw ci maam Cheikh Ibra Fall fa la des. Ak ñeneen ay junni junni, ay téeméeri junni doomi Afrique. Tubaab yi yóbbu leen ne leen waaw, da ngeen ñuy jàppale ci Hitler. Que Hitler moom, bon, soxlawul nu di ci sore, xanaa ñëpp xam nañ Hitler. Voilà. Ba nga xamee ne dem nañu, ñu def leen chair à canon. Loolu la tubaab chair à canon, parce que booba tubaab yi, boo amee soldat nit ñuul, ñoom ngay jiital. Bu dee dee am, ñoom ñooy dee. Ñu jàppoon ne bu ñu jógee ci guerre mondiale, Afrique dina am indépendance, voilà, moom boppam mën a liggéey boppam. Tubaab yi ne leen non, da ngeen a juum, bañ a joxe indépendance. Caaroy 44 gii ñuy wax ba léegi yeggaguñu foofu ci explication, parce que li tubaab yi def Caaroy du woon rek ay non message pour wan leen ne leen guerre boobu ngeen defoon guerre, comme ni ko suñu benn mbokk naan Hitler dafa toj France di ndékkee Paris. Africains yi fexe ba loolu jóge fa, dellusiwaat Afrique, war a moom seen bopp, seen solde rek, solde xaalis bañ leen war a fay, ñu laaj ko, ñu faagaagal leen li ñu leen faagaagale. Loolu li muy wane mooy parewuñu pour teggi sunu tànk ci seen kaw. Noonu la ko tubaab yi doxale. Ba léegi ñi ngi fuye, gis nga, ñi ngi fuye Caaroy, ñaata nit a fa dee, ñaata la ñu suul, ñaata blessé, et cetera, et cetera. Madagascar, Caaroy 44 la woon, Madagascar 47. Foofa du woon ay, xam nga fi dañ naan 400, 300 na foofa 100,000 Madagascar, waa Madagascar la ñu rey, 100 000.
Malgache.
La ñu rey 47. 54 Indochine. Dien Bien Phu, ay junni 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 nit la ñu fa rey. Algérie 56 taal ñoom it pour am indépendance. Loolu moo tax général de Gaulle xam ne lii bu woyee du sotti, mu ne xaaral ma jiitu leen Afrique au sud du Sahara, maanaam Afrique gi nga xam ne nit ñi ñuul ñoo fi dëkk, daal di woote référendum 1958, mooy sunu indépendance yi le. Kuy wax système te xamoo lii, xamoo luy système. Loolu pexe mu général de Gaulle teg pour sunu réew yi le bañ a am indépendance, comme ni ko Vietnam amee, ni ko Algérie amee, ni ko ex ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Looloo taxoon te Moom nun loolu la ñuy wax nun système néocolonial. Ba mu amee 18 at ba tey ma di ko xeex, système néocolonial bi jógee gu fi. Kon su fekkee ñoom dañoo ñëw, Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République, Ousmane Sonko nekk président premier ministre, ñu ne souverainisme. Ñun indépendance politique la ñu ko tudde woon. Mais benn la. Daal di ne émancipation du peuple. Maanaam askan wi mën a lekk ba suur, naan naan ba màndi, am fu ñu dëkk, am lu ñu sol, mën a faju, mën a jàng, et cetera, réew mi soqaliku. Loolu mooy émancipation du peuple, mooy ñaareelu ponk bi. Ñetteel bi mooy unité de l'Afrique. Ñett yooyu la ñu woote, ñett yooyu tax nun nu ñëw jàppale leen, parce que loolu ñoom laata ñuy judd, ñun ci loolu la ñu doon xeex. Ñoom ñu judd fekk nu ci xeex, ñu màgg fekk nu ci xeex, ba ñu toll fi ñu war a toll, ñoom it sóobu ci xeex boobu ba am ci ndam li ñu ci am. Sénégal tàmbaliwut ak Pastef 2014. Pourtant de bés bu ne Bassirou Diomaye Faye da koy wax. Ousmane Sonko, bu ngeen seetee, am na vidéo boo xam ne loolu wax na ko ci. Ah, nun affaire bi dañu fee fekk ñoo xam ne dañ koo xeex. Bu doon 100 100 la, mën naa ne 90% yi ñoo ko xeex, tudd ci Alla Kane mile ak Cheikh Anta Diop ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon ànd daf ñu war. Tubaab yi fi mu ne nii. Parce que Afrique, est-ce que dégg nga bu ñuy wax Donald Trump, dégg nga buy wax muy tudd Afrique? Non, du ko tudd.
Non, il parle pas d'Afrique, du ci wax, du tudd Afrique.
Parce que pour moom Afrique ab àll la boo xam ne ñi fi dëkk ay rabi àll lañu. Na ma Yàlla baal. Droit international boobu mayu ko moom mu dem Venezuela.
Jàpp Nicolas Maduro.
Fekk fa président de la République Nicolas Maduro, ne ko doññet yóbbu Amérique, tëj ko kaso.
Fas yéene koo jugé.
Ah.
Fas yéene koo jugé.
Fas yéene ko Awe atte, moom la ñu war a atte.
atte.
Bon, loolu mu def Iran jàppoon na ne bu jaxasee Iran, parce que Iran moo ko jaxasee. Moo sukkandiku ci ki Shah d'Iran ba fa jóge woon.
Oui, le Shah, oui.
Reza Pahlavi, doomam. Dugal fa ci alal lu dul jeex du xaaj, jox ko ay nit pour ñu jóg mëb yëkkati peuple ba pour ñu dal ci kaw gouvernement bi, daane ko. Affaire ba doxut, mais jàppoon nañ ne ñor na ñor goo xam ne bu ñu attaqué Iran, xëy rek ndekki ba suur dem ci am réew attaqué ko te defu la dara. Noonu la ko Trump doxalee. Da nga nee nag Cuba bu paree ci Cuba la jëm, ak feneen ak feneen ak feneen. Te kat amu ci kenn koo xam ne def nga ko dara. Am naa doole, lu ma neex def. Alors loolu nag suñu ñëpp jógu taxaw, effectivement du sotti. Tubaab yi ñoom ñoo yilifoon Afrique. Portugal, France, Espagne, Angleterre. Ci ñi li ci ëpp ñoom ñoo yilifoon Afrique. Tubaab yi jàpp nañu ne comme léegi gis nañ ne Russie mi ngi jàppale Mali, Burkina ak yooyu, jàpp nañ ne Russie daf leen a bëgg a encercler, jaar ci Afrique. Kon ñoom itam nee nañu ci lu leer, général François Lecointre nee na danoo war a jëlaat sunuy armée dem Afrique occuper ko pour mën a aar Europe, parce que bu nu aarul Europe, bu nu demul Afrique occuper waat ko, gars yi dinañu ñëw ñoom occuper ko pour man ñoo faagaagal. Kon fokk ñu delluwaat teg colonialisme. Boris Johnson, premier ministre britannique, nee na, parce que gars yi dañ ne waa di wax ci Afrique, mu ne problème bi nekkul ne dañu faa nekkoon Afrique yilif leen, problème bi mooy dañ faa nekkatul ba yilif leen. Loolu la ñu war a waxtaane, nu ñuy def ba man faa nekkaat yilif leen.
D'accord, monsieur le ministre.
Mais tubaab nag buy wax du, c'est pas comme nous, ñoom waxantu wuñu.
Du waxantu, oui.
Du waxantu.
Mais loolu, Iraniens yi, 50 at ñuy waajal. Gis nga li ñuy won Trump guddeeg bëccëg, di ko bàcc bàccal, ñëpp teg ci seen bët.
Ça, c'est vrai.
Parce que dañ koo waaj.
D'accord, ponk boobu am na solo, monsieur
Waaw, nun nag bu nu waajul, ëllëg ki si biir gars yi ñëw ñu toog fii yor suñuy lex di rafet njort, suñu ñëwee dalaat ci suñu kaw yilif yi, ñu ne Yàllaa ko dogal. Yàlla dogalu dara. Bu boobaa ñun ci suñu bopp.
Suñu responsabilité la.
Suñu responsabilité.
Alors, monsieur le ministre, ponk boobu à l'international am na solo, ki jëm ci discours bu am solo bi nga xam ni amal nga ko Mbour. Mais j'ai une question à vous poser: est-ce que tey jii ci prochaine élection dañuy xaar monsieur le ministre Mamadou Diop Decroix jàppale ji la coalition Diomaye, wala loolu c'était juste une invitation boo xam ne da nga demoon tenir un discours?
Alors, lii mooy bokk ci li nu tardeel. Li ñuy waxtaan fii ci plateau télévision yi moonu tardeel, ma wax la ko tey.
Allez-y, ndax nga wax loolu?
Parce que li nu war a wax dañu ko waxut, li nu war a def dañu ko defut. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy président de la République. Amma président lay wax sax, mooy président Pastef Ousmane Sonko. Li mu ci def ñëpp gis nañ ko.
Dëgg la.
Ak waa parti Pastef, parce que Bassirou Diomaye Faye ci Pastef la bokk. Ñuy man manee di man manee di man manee ba indi ay jafe-jafe.
Waaw, jafe-jafe moom am na.
Mënoon naa ñàkk.
Ah bon?
Mënoon naa ñàkk parce que mais bon, yow xam nga am na, parce que tu es très jeune, mais xëy na am nga soxna.
Amaguma soxna nag.
Alors, bu dee yor nga soxna, yow xam nga li ci ne. Léeg-léeg mën nga sax daanaka mën nga ne bés bu ne gën ngaa néew di ngeen am lu ngeen xaw a kii.
Waaw, jàppante.
Waaw, nga bëgg nag ñaari kilifa yu séq am réew yor ko bañ a am problème. Booy bu njëkk noonu la daan doxe fii, hein, parce que kii premier ministre amul xalaat bu muy jox président de la République lu dul xam li mu bëgg mu jëfe ko. Boobu looloo fi amoon. Mais ñoom ñaar demewul noonu. Ñoom même biñ nekkee ci opposition, xam nga opposition nag quand même ñun ñëpp xamante nañu. Am déet? Voilà, même biñ nekkee ci opposition noonu la demewoon, c'est-à-dire kii mën na ne A, kii ne B, kii ne B, kii ne C. Loolu su amut mooy kon nit ñi li ñuy wax loyauté amu fa, kon affaire naafiq moo am. Waaye bu fekkee ne nag loo xalaat mën nga koo wax sa nattango, sa nattango lu mu xalaat mën na koo wax, ngeen waxtaan ba jubo, loolu ci la jàmm nekk. Bon, mais situation boobu am na fi. Nun li fekk ñoo amuñu woon problème, noo ngi toog fi nu toog di leen jàppale. Man yéen gis ngeen mu guddeeg bëccëg maa ngi wax. Bon, dégg naa sax am nañu ci commenté ci wax jeeg yooyu wala nangam nangam, mais xam nga ñun bi ñuy dugg ci politique benn parti la woon. Comme ni ma koy waxee souvent. Sénégal benn parti la woon. Ah, amut télévision ñëw fii may wax, xel xalaatu ko. Benn rajo, benn journal, benn parti ak i kaso pour ñu d'accord. Mbaa sax ñu faat faagaagal la. Looloo fi amoon. Nun journal lañu daan waxe ak Sénégalais yi. Waxuma journaux yii di circuler fii de, nga xam ne kiosque boo dem fekk fa nangami journal, nga tànn bu la neex jënd. Déedéet. Journal amul woon. Journal clandestin ngay defar. Da ngay dajale kii cotiser, parce que booba ñun ay cadre la ñu woon. Ah, man 25 ans ci laa am oto, am kër, mais am soxna, mais di xeex. Suñu salaire yi ci moom lañ doon jël jënd kayit, fexe fexe am lu booba Ronéo la tuddoon, xam naa xamatu leen ko. Mu ngoog pour di mën a bu ñu bindee am machine ay tappe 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 ko, tiire ko ci Ronéo, agrafé ko, am ay gars yoo xam ne ñoo koy yóbbu ci biir réew mi. Ñooñu ku ñu ci jàpp dinañ la torturer, xëy na ba nga dee, dinañ la tëj kaso. Mais loolu lan daan def. Léegi da nga sa téléphone bi da nga koy jël wax ak ku ne Amérique. Kon xam nga bokkut.
Lu ma doon wax ba dugg ci loolu.
Sonko ak Diomaye, le duo au sommet de l'État, Sonko ak Diomaye.
Waaw, mais am na lu ma dugaloon pour wax la di fi ñu toll tey, ci ni mu yombale sunu mën a àndandoo nekk benn, liggéey réew mi, waa bàyyi wàññi wax ji. Parce que waaw, meeting ba maa ngi liir, ah, meeting ba amul nit, ah, meeting ba Diomaye ñëwut. Mais waaw, mais ñun bu nee ñoom dañuy meeting, sañ nañ ko. Mais ñu meeting ñii ñu leen di ñëw, man maa nga foon, bari woon na nit, daa feesoon dell. Mais amul lan moo ciy problème?
Mais ma nga baal ma, mais nee nañ président Diomaye dafa ñëw di def li système bi doon def. Xam nga ñoom bi ñu ñëw Pastef, il disait que dañ fiy jëlee système bi, mais nee nañ dafa fay ay nit, dafa génne xaalis bu takku mobiliser, te loolu boog nekkul lu Pastef bëggoon, tout ça. Loolu, en tant que quelqu'un koo xam ne am nga vécu ci situation politique bu Sénégal, dañ ko jàngate aussi, parce que genre ñu koy wax ka ni dafa génn koppar gu takku.
Non, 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 xam nga man mënuma koo xam. Xam nga man mënumaa xam loolu. Mënumaa xam ne voilà dañu bon. Donc bu ko defee kon li nu ñu war a ñor, ñu seet nu ñuy mën a defee ab dànk, régler problème mu bor bi le, régler problème mu xiif bi le, régler problème mu problème mu problème mu problème mu. Mais bu ñuy gaa temps yi difficulté yi amee fii ci Sénégal, Auchan yi bi ko gars yi tojee, lu ñu doon def? Mais lu ñu lekk la ñu dem wuti. Dëgg la wala déet?
Dëgg la.
Waaw, mais loolu duñ ko jàngat. Man defe naa ne bu ñu doon waxtaan, waxtaan wi am solo mooy façon yooyu nu ñu def ba génn ci ñii. Nun danoo jàpp ne ay la yéwén fas nañu, ñoom dañoo bëgg a génn réew mi ci loolu. Mais maintenant nag nun dañoo am gis-gis ci façon boobu. Bu nu sañoon nun, voilà, loolu laa doon wax, dama la ne li fekk ñoom amuñu woon benn problème, enfin yëguñu woon ay différend, mësuñu di sol dàll pour jéem a toog ak ñoom, pour jéem a kii, et cetera, et cetera. Ama toogoon ak ñoom di wax ne leen nun de gise woon ko nan ko nii, ah, lii de ba mu amee fe ca jamono sàngam ne nii la demee woon, nii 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 la ñu defoon, ex yooyu dafa am solo. Lu tax dañ na mag mat naa ba cim réew. Looloo taxoon. Bon, donc mais ñu ngi leen di jàppale, may intervenir sama militants yi, sunu militants yi, parti bi di leen jàppale.
Alors yaa ngi dégg.
Bi mu amee crise nag, ah, la nu ne ah, kon nag léegi jóg jot na.
Jóg jot na, oui.
Ci la nu sol suñu daal pour mën a wax ak ñoom. Mais nag dafa jafe woon trop.
Ah bon?
Ah oui, jafe woon na trop pour nga mën a, am na ay kilifa Pastef yoo xam ne am na ñuy ñëw fii waxtaan et cetera, mais pour toog waxtaan ak ñoom vraiment yombutoon. Wante nag suñu warugar mooy nu jéem. Fii nag toll nañu fi foo xam ne c'est très sérieux situation bi.
Actuellement.
Waaw, ñun niñ ko jàngate, c'est très très sérieux.
Est-ce que tey Sénégal attan na crise institutionnelle?
Hein?
Est-ce que Sénégal attan na tey une crise institutionnelle? Ndax dégg nga ñu wax que ni le président am na article 52 de la constitution bu ko may des pouvoirs exceptionnels.
Crise institutionnelle. Amul njëriñ, waruñu koo ñaan. Ñun li ñu war a ñaan te di ko wax, parce que énergie positive dafa am, li tubaab di wax énergie positive.
Ça, c'est
Maanaam moom lay wolof di wax rafet njort ak ñaaw njort. Attention, yooyu dafa am de, c'est-à-dire booy def dara rafet ci njort, Yàlla mën na koo sottal. Ngay def dara ñaaw ci njort, Yàlla ànd ak yow ci ñaaw njort gi ba nga lajj. Kon pourquoi du ñuy rafet njort di wax ci li ñuy war a mën a jëmale kanam, waaye dëkk ci boo seetloo tey li tubaab da wax haine ak division. Du ci politique rek hein, attention, parce que loolu it lañ ko war a leeral. Ba jàpp nañ ne daal politiciens yi moom mooy mbogo mbogo mi, waaye ñi ci des ñoom déedéet. Mais déglul ci, demal ci diine ji, di déglu gaa yi au lieu, alors que pourtant Jànguma Bible trop, mais xam naa ne loolu it jàngu bi digle na ko, ànd leen nekk benn. Mais Alquran moom loolu la wax: su ngeen àndee nekk benn, Yàlla suñu Borom ma dugal ci yërmande. Su ngeen àndul, ma seetaan leen. Waaw, loolu yëpp ñun du dégguñu ko te di ay jullit te duñu ko doxee.
Si.
Alors noo ngi seet saa su ne fan la différence amee ci suñu biir. Différence boobee bu doon ne waxtaan yii ñuy def ci plateau yi day war a mën a indi unité bu ëpp, maanaam déggoo bu ëpp, bu sut fa nu toll woon. Maanaam ñëw nañu ba toll fii am jafe-jafe, nu waxtaan ci niñ ci waxtaane, amaat ab juboo booba day sut juboo bi nu amoon. Mais loolu mooy àddina, mooy doxal àddina. Waaye nun dañuy seet loo xam ne amut sax solo nag.
Ñu ne ci.
Maanaam nu ma koy waxee, benn xuyantaan ñu fexe ba mu doonuk daay.
Dëgg de.
Mais loolu naka lañ ciy génne, Bachir?
Ak dëgg.
Kon bu nu bëggee àttee ñii, waaw, kii lii la wax, kële la wax, kële lee la wax, non, nañu fexe bu mënee nekk ba 3 at ci des ay 2029.
Non, mais 2 ans sax, parce que troisième année bi c'est une année électorale.
Alors kon Pourquoi ñuy wax ay 2029? Man loolu laa comprendre, parce que bu dee dañoo bëgg a dëkk ci loolu itam du sotti. Macky Sall, bon, moom def na 7 ans, def na 5 ans, et cetera. Bu dee président bu toog bu amee 2 at rek ñu wax élection ba ci des, am ñett, donc 3 at yi ci des muy campagne, di campagne, di campagne, di campagne ba élection ba ñëw, bu waa ji toog balaa miin dossier yi ñu ubbiwaat campagne. Loolu ba kañ?
D'accord, waxtu bi moo ñu bëgg a xooj, ñu avancé tuuti. Papa Mamadou Diop, alors tey jii président benn phrase la wax, mu ni premier ministre maa ko fal par décret, bu ma demee ba amatuma confiance ci moom dama koy démettre. En tant que Sénégalais, en tant que homme politique, nga dégg kàddu googu noonu ak fi ñu jaar ñoom ñaar jëm ci wàllum politique, ban analyse nga ci def? Parce que certains militants de Ousmane Sonko dire que le président n'ose pas limoger son premier ministre ndax kii moo ko fal.
Ah, léegi nag nga bëgg ma dugg ci loolu.
Mais c'est une question.
Non, alors, mais attends, président bi li mu wax, xam nga loolu la constitution bi wax, xam nga kon loolu kenn mënu koo weddi. Mais si contexte ba tax ba muy wax loolu, mënoon naa ñàkk itam. Kon alors nga man ma war a dugg nag ci loolu. Non, li ñu war a def, président bi mooy président de la République.
Ça c'est vrai.
D'accord.
Oui.
War nañ koo mën a wekk.
Oui.
War nañ koo mën a suturaal. Mais xam nga yow kii mooy président, c'est-à-dire bu la neexee mooma, bu la neexut mooma. Président dadul président, c'est surtout su constitution bi nu am. Attention, constitution bi nu am, c'est une constitution hyper présidentialiste. Man saa su ne dama koy wax, c'est des institutions, c'est une constitution d'inspiration gaullienne. Xam nga sànq maa ngi lay wax général de Gaulle. Noonu la Senghor ak Mamadou Dia. Mamadou Dia yoroon pouvoir yi, premier ministre booba président du conseil la ñuy wax de gouvernement. Bon, Senghor moo doon président de la République, mais Dia mooy ëppoon ay pouvoir. Bon, li xew-xew day gudd. Senghor mabal Dia, jël pouvoir ya Dia yoroon Boole ci pouvoir yi mu yor.
Téye ko.
Booba jógee gu fi, constitution boobu jógee gu fi. Kon nu rafetal ànd bi, rafetal diggante bi ba nu itam, parce que fii mu ne nii Diomaye nee na dama li ma yéene réew mi, li ma bëgg mooy unité et cohésion, ñu ànd ba pare déggoo. Mais koo xam ne bëggoo loolu, mën nga ko ne waa saawaay yow lijjantil d'abord fi nga bokk. Am déet? Waa Ousmane Sonko moom it mën nañ ko ne waa mais saawaay yow kat yaa nu noon kii la. Donc bu ko defee yooyu ñu ne ci ne ci ne ci ne ci ne ci. Non, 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 loolu daal man Li ma bëgg wax ñoom ñaar, wax ko waa Pastef, parce que Sénégal, attention, ñoo ko ñun ñii. Bu fekkoon ne gëmuñu ne loo yoon wi ñu xàll, bu ñu ci góorgóorloo dinañu génne Sénégal ci guta, mais kon opposition la ñuy ne taxaw di xeex ak ñoom guddeeg bëccëg. Man opposé naa, nekk naa opposition 44 ans.
C'est beaucoup.
Opposé naa Senghor bi ma amee 18 ans laa opposé Senghor ba mu dem 80, ma am 30 ans. Senghor dem, ma opposé Diouf 20 ans. Diouf dem, Wade ñëw, ma nekk ci gouvernement presque 12 ans. Kenn mësula ne Mamadou Diop laal na fiftinu Sénégal.
Loolu mosuñu ko dégg moom.
Te kenn du la ko wax. Day gudd, mënoon naa cee sori.
Dëgg la.
Ma Abdoulaye dem, Macky ñëw, ma opposé ko 12 ans. Mu jàpp ma ñetti yoon. Am na ci bopp, tëdd naa hôpital une semaine pour maltraitance policière. Jaar nañu foofu. Kon man su may wax, yaa xayti nit ñi war nañoo mën a jàpp ne kii nag quand même dëgg-dëgg réew mi tax muy wax.
Defare ko tax a jóg.
Boppam taxul. Nañuy gisee noonu mbir yi moo gën.
D'accord. Alors ñu dem Assemblée nationale, L29, L30, article yu fa nekkoon la. Tey jii député Pastef nee nañ dañ koy dindi. Ñeenti opposition bi ni leen Ousmane Sonko ko tax a jóg, ndax da ngeen ko bëgg a voté ngir mu bokk. D'abord loi yoo xam ay loi la yoo xam ni xaj na fi ay nit ñu nekk candidat ci nguuru président Macky Sall. Tey jii lan mooy sa yaqin ci seen loi L29, L30 di nekk luy gàllankoor yenn Sénégal ñu bokk ci élection?
Xam nga, man damay wax ci seen télé yi, rajo yi, damay bind itam.
Tey xam.
Waaw, man lu xew loo xam ne jàpp naa ne jar na ma yëkkati ci kàddu, dinaa ci wax, dinaa ci bind. Loolu bind naa ci.
L29, L30.
Ah.
L29, L30.
Lu ci code électoral.
Ah ouais, code électoral.
ak Tere candidat yi et cetera, bind naa ci. Xam nga, bi ñuy teg loi sur le parrainage, xam nga parrainage bi moom ci la président bi fi nekkoon daan sukkandiku pour di mën a éliminer candidat yi.
Ça c'est vrai.
Mais gars yu bare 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 yuy coow fii tey, ba ñu may jàpp ca Sandaga, di ma yenu, di ma dugal ci auto police ndax parrainage, ñoom nekkuñu fa woon.
Ça c'est vrai.
Man gisoon naa lii ñëw, moo tax déglu baax ba xamoon naa ne fii la jëm, amul benn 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 werante, xamoon naa ne fii la ñu jëm. Wax naa bërki démb ci sama page Facebook, ma ne ak lu mënti am, nañu delloo yëf yi fa mu nekkoon. Koo xam ne bëgg ngaa doon candidat, ñu bàyyi la nga doon candidat bu fekkee ne condition ya ñu tegoon avant lii di am, condition yee boo ko remplir nga doon candidat. Mais dem ci loi bi caxat caxatee ko pour tere kii, tere kee, tere kële, tere kële, amul benn njariñ. La preuve, indi na réew mi, indi na ay jaxasoo ci réew mi. Kon man opposition bi su dee ne loolu la naan waaw da ngeen a kii pour Ousmane Sonko, mais bon, évidemment président de la République nee na, mais loolu problème boobu amatul. Te man gëm naa loolu. Ousmane Sonko du mooy premier ministre?
Oui.
Du député la?
Oui.
Fal nañ ko député.
Oui.
Avant loolu, mais kon.
Voté na présidentiel. Voté na présidentiel aussi.
Voté na, kon lan mooy problème beeti?
Ah, gisuñu.
Léegi nag bu fekkee ne am na problème, parce que man gisuma ko, waaye bu dee am na loo xam ne mën naa tax moom du doon candidat wala keneen, parce que moom ak keneen ak keneen ak keneen laay wax man. Mais nañ ko dindi, dañ ko war a dindi. Mais loolu warta am werante. Ay L29 ak L1000 ak L2000 ci yam, dafa war a deñ complètement. Mais saa waay, nit ñi, réew boo bala poudre koy joxe mbaa voté.
Loolu de dëgg la.
Voté nag moo ëpp yërmande. Kon nanu bàyyi loolu, dafa bokk ci li may wax sànq, c'est-à-dire li nu war a def dañ ko teg fee, nekk ci yëfu
ay détails.
Ay détails.
Macky Sall à l'ONU la ñu jeexale tey jii. Président de la République Macky Bassirou Diomaye Faye jàppale ko. Tey jii moom ancien président du Sénégal di Macky Sall mu ngay yóotu Organisation des Nations Unies. Compte tenu ci situation bi nga fi expliqué yëpp, Nicolas Maduro, li xew Iran, li xew Israël, Est-ce que Macky Sall à l'ONU, c'est une option favorable pour l'Afrique jëm ci?
Non, ONU ci boppam, na ma Yàlla baal, mais ONU vraiment, ONU ña ko fa teg lay jariñ. Conseil de sécurité: Chine, Amérique, Russie, France, Grande-Bretagne. Su ma juumul, defe naa juróom lañu.
Oui, les cinq, oui.
Ñoo gagné guerre bi, hein, teg seen affaire boobaak léegi Afrique amut sax place ci loolu. Dégg naa dégg léeg-léeg président Macky Sall di ko wax. Bon, li nu ciy wax loolu it amul njëriñ. Gisoon ni nu ciy waxee fii, mel ni ñun dañuy wote te ci affaire boobu amul njëriñ. Mel ni aussi suñu avenir ci ONU la ne. Xam nga loolu mën naa ñàkk. Bon, sunu affaire daal doy na waar.
Mais est-ce que la personne de Macky Sall, ancien président du Sénégal, option la pour ONU? Est-ce que lu baax jàpp nga ni war na koo mën a jiite?
Mais non, xam nga, mais attends, xam nga ña fa ne, ña ko jiite woon de, ñoo man ma ñoo ëpp Macky Sall dara, ëpp nañ ko dara.
Non, ëpp ñu ko background, bon.
Bon, c'est-à-dire même ci bitim réew ni ñuy jàngate loolu, waxuma problème yi fi amee, parce que président bi nee na man yëgaluma ko. Man defoon naa ne sotti na loolu. Man loolu laa foogoon ne, parce que bon, coow li bari woon na te dégguma leen ñoom ñu yëkkati ci kàddu. Ma defe ne kon bon, voilà. Mais bu dee noonu la doxee, c'est enfin, Bachir, man defe naa ne am na ku doon wax Macky Sall, def naa ci conseil am yi la woon à l'époque: bàyyil, bàyyil, bàyyil.
Bàyyil pexe.
Bàyyil pexe. Am benn émission, ma ne gars yi: Non, pexe boo ko bàyyee àddina tukki. Mais dafa am pexe nag ak pexe. Am na pexe yii ñuy def nii, yii ñuy def nii amul maanaa, amul maanaa. ONU vraiment amalu nu njëriñ, ah.
Amaluñu njariñ surtout Afrique.
Na Ma Yàlla baal. Bon, maintenant que président Macky Sall nekk candidat la, parce que bon, am na ONU, am na, voilà, ñu ne kii mooy secrétaire général ONU, et cetera, et cetera. Mais ñun ñii li ñu ciy wax, ñay nar a wax kan mooy doon secrétaire général ONU, lii ñuy wax ñun du mas a yegg ci seenum nopp.
Concerné wu leen sax, oui.
Parce que ñooñu li leen ñor fi mu ne mooy la xew Iran, yooni pétrole yi nga xam ne Iran sakk na ko, ba tax ñoom seen nit ñi ñi leen di woteel mënuñoo jënd essence ci njëggu yomb. Mu wóor leen ne kon bu ñu jëmee ci élection ñu daana leen. Ci loolu la ñu nekk ñoom. Waaw, kon nu nit nan nekk ci suñuy mbir. Am déet? Voilà, loolu laa ci
Alors, pour jeexal, lan ngay conseiller tey Sonko ak Diomaye ci 3 ans des ci at mi? Bu amoon benn conseil en tant que vraiment maam conseil yu kilifa boo leen di jox mu mën a accéder ci ñoom, lan nga leen di conseiller?
La taxoon nun nu jàppale leen, mais loolu suñu conseil loolu la de, maanaam ñu bañ a teqali ko, ñu bañ a teqali ko. Bon, gis naa benn image bu ñu wane ci aéroport bi démb.
Waaw, mu ko dugal cravate bi, mu ko dugal loxo bi ci cravate bi.
Bon, alors je crois que comme loolu mën na nekk, kon xam nga ñoom war nañoo mën a fexe daal ba affaire bi Affaire yi dox.
Cohabiter.
Ñi leen di jàppale nag aussi, bu ñu wàññi woon yenn yi mu tane, parce que attention, réew mi bu tàkkee, ña yoroon almet ji duñ ci mucc.
Kenn du mucc.
Ñëppay tàkk. Xam nga loolu bu baax a baax a baax. Mais dafa mel ni gars yi jàpp nañ noonu réew mi Yàlla da koo diw benn produit boo xam ne moom du tàkk. Réew mi du tàkk, Yàlla diw na ko. Loolu amut.
2021 exemple la ci.
Ah, kon man li ma gis, ah, président bi dafa ku calme la. Ah oui, ku am na dal. Président Diomaye Faye ku dal la, stylam Ñun loolu boobu style la ñu bëgg, ah voilà, humilité, ubbeeku, et cetera. Bon, mais am na fayda aussi. Ça, c'est important. Premier ministre bi, attends, moom moo jiite Pastef. Bon, jaar ci fi mu ci jaar, daj ci li mu ci daj. C'est des jeunes, mais li ñu accumulé ci expérience ci 4-5 ans yi, nit dund na 100 taat te amul expérience boobu.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai, hein.
Kon buñ leen dimbalee daal, defe naa dina mën a dem. Ñun nag am na ci yoo xam ne rafetlu wuñu ko. Nun bu nu sañoon, parce que boobu bu ñu bëggee ñu juboo, il faut que ñi kàddu yi ñu sàmm ko, parce que aussi bu fekkee kàddu yi sàmmuñu ko aussi, day am ñoo xam ne ñoom it dinañu jóg taxaw, parce que Diomaye président bi, ah oui, ñoom it dinañu jóg taxaw, ñoom it yëkkati ay kàddu. Mais bu boobaa fu ñu jëm? Mais Sénégal, xam nga, nee naa leen ci njëlbeen, ku jàpp ne boo néewalee doole Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yaa ngi dooleel Ousmane Sonko, da ngay nax sa bopp. Ku jàpp ne boo néewalee doole Ousmane Sonko, yaa ngi dooleel Bassirou Diomaye Diakhar, da ngay nax sa bopp. Loolu laa waxoon, te neewoon naa situation bi du avantage u Sénégal.
Loolu dëgg la.
Bërki démb rek am na benn waay ci homme d'affaires la, nee na ma dafa amoon benn partenaire bu war a ñëw fii, jóge Inde, ak vraiment sawar trop ci Sénégal. Mais bu mu ñëwee, dégg coow yi, xool, et cetera, dem, ma nga Côte d'Ivoire.
Daw na.
Ma nga Côte d'Ivoire. Alors loolu nag, comme du yar bu ñu luy dóor nga di ko gis, gars yi duñ ko yëg, duñu xam ne ñun ndekete noo ngi dóor suñu bopp ay yar te xamuñu ko. Ëllëg ki si biir ñu ne bon, Côte d'Ivoire dem na, Ghana dem na, Sénégal moom mi ngi patauger, mi ngi loolu mën na ñàkk.
Jërëjëf papa, sant la, gërëm la, bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi, bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi.
Ah waaw, ba kon internet yi, ma gërëm leen, sant leen ci liñ ñu déglu. Xam le ne lu baax day jafe, lu baaxut mooy yomb.
Yomb.
Kon nag dana war a am fitu teg ci yoon wi nuy yóbbu ci lu baax. Bu fekkee nag danoo am googu tayel, ku ne jàpp ne man ngaa lijjanti, dugg, génn, yéeg, wàcc, dem, dikk, Régler say problème.
Jooni jooni.
Boobaak léegi noo ngi ci loolu te génnuñu ci. Kon nañu ci jéem a génn. Buñ ko jéemee ba suñu borom xam ne ci suñu xol looloo ci ne dina ci jàpp.
Jërëjëf.
Te bu ci dugalee loxoom mu sotti. Kon nañ ci góorgóorlu.
Jërëjëf mbokk yi, ñu doon sekk waxtaan ak monsieur le ministre Mamadou Diop Decroix, mu nekk ponk bu am solo ñu ko doon faram-fàccee jëm situation politique bu Sénégal. Leen jox dig daje, xam na ba incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.
Alors nga baal ma, xam nga sànq boobaak léegi ñoo ngi wax ci président ak premier ministre. Mais man li may wax, bu may wax unité ak cohésion, acteur politique yépp laa tudd. Opposition bi ci la. Ah oui, opposition bi ci la, mais du pouvoir bi ak opposition bi rek, ñi politique wut aussi ci lañu.
La masse silencieuse.
Donc ñëpp la.
Waaw, jërëjëf. Voilà mbokk yi, loolu moo nekkoon ponk bi, mu nekkoon mbégte ma am sañu ko doon faram fàcce. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm, ba beneen incha Allah.